Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Touba ak Tivaouane ne duñu bàyyi mu sedd ndax dañoo mere lool kii di Cheikh Oumar Diagne. Communauté mouride ci kaddu yi Serigne wala Thierno Maam Thierno Mbacké di doomu xalif général des Mourides, dafa daal jàpp ne am na sax lu gën a garaaw lettre boobee yi juróon coow. Li gën a garaaw kay mooy te dangereux lool mooy kaddu yi nga xam moom mi di Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko teg ko ci ndoddu kilifa diine yi, ne dañu setal xaalis te koppar yi nga xam ñoom ñoo dugg ci Magalu Tuuba ak ay gàmmu ko yeneen nekkul koppar bu set, xaalis bu salte la. Te kàddu yooyee moom it Cheikh Oumar Diagne war na cee indi ay leeral ci dëkk bu jaar yoon nag la wax. Maam Thierno Mbacké ak Babacar Fall.
Lettre bi waru ñoo metti, wax yi bi wax kay du jiitu lettre bi te ñu xamoon ko démb ak barki démb. Ñun loolu moo nu gën a metti ci lettre bi, moo nu gën a metti ci ngànt, ndax ngànt ñu gàntu la loo mënta am, loolu moom metti, moo war moom waroon naa metti. Waaye Yàlla da wane liñ gàntu lu mën a am la. Benn taalibe bëgg na yi ko mën yëpp, Yàlla wane ñi ci am yéene kenn xamul ñu toll, ay junni nit lañ. Kon loolu amul solo. Li am solo mooy li mu daan wax ba li daan xew, te loolu bokk na ci. Mu wax ne kilifa yëpp, kilifa yi diine yëpp ay sàcc lañu. Kon gàmmo yi nga xam ne am na, maanaam diggante événement, nee na événement màggal, événement tamxarit, màggal ak gàmmo, ci la sàcc si duggee Sénégal seen alal di ko seq ak kilifa yi, kilifa yi leen ko rawaleel. Kon loolu ndey sàcc ak sàcc kay ñooyam ay sàcc lañ rek. Nee na dañ ci jël pourcentage. Loolu woon naa wax, woon naa wane document bu leer boo xam ne gis nañ def nga enquête ba mu wóor ko. Waaye loolu lu ñaaw la, lu ñaaw wax la, te ñëpp ngi ci biir, amul genn kilifa gum ci bàyyi. Waxuma la genn kilifa gum ci bàyyi, waaye banque yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal di def ay transaction, nga xam ne ñoom ñoo war a dugal xaalis, ak ñi nga xam ne ñoo war a saytu loolu ci douane wala gendarmerie wala ñu demee noonu, ñooñu tuumaal nañ leen. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, réew yi nga xam ne ñoom la tudd, wax ne ñoom réew yooyu foofu la xaalis bi jóge, réew yooyu tuumaal na leen. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew yooyu tuumaal na leen, ndax ñoom kon càggante la, ñoo deful seen liggéey. Kon tuuma jooju moo ëpp solo, moo ëpp doole lettre bi.
Ñu des ba tey ak Cheikh Oumar Diagne. Tivaouane moom it yëkkati ay kàddu nekk ni ki démb ci ba ñu njëkk a def guddi burda ki nag di foofe ca Rawdu El Hadj Malick Sy. Kàddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko teg ko ci mbind yi Seydi Hadj Malick Sy métti na lool waa Tivaouane, ne nag ay kàddu yu rewande la ndax dafay daal di wëpp. Jot na nag ñu teg ko ci place am. Ñu déglu kenn ci porte parole yi njabooti Tijaan ci guddi bu njëkk burd, Serigne Moustapha Sy Al Amine, déglu ko.
Fa am fan yi mbokk moo xamante ni ci réew mi la nekk, ndax dafay liggéey ak borom réew mi. Ne bëgguma tudd turam, waaye bu ma ko waxee ñépp dinañ xam kan la. Dafa wax fan yi ni Alaaji Malik ak xam-xam ba tey ci tey ku nu war a delloo siwaat tegaat yoon bindam ci wax ak waxin wu ñàkkin teggin, te loolu ak tooñ la, rawatina koo xamante ni dafa nekk ci wetu borom réew, yore làmmiñam fu ko neex mu tàllal ko fa ci ñàkk kersa ak réew ak lu bon. Te loolu ñu ngi koy bay bayal. Barki démb wax na ko ci Sa Majesté le roi Mohammed VI, ba ñu ngi wax sax naan est-ce que ñooñu duñu def plainte jëmale ko ci moom. Te loolu fii réew mi toll jarul ubbi de. Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni bu ñu lakkoon kutubu shariati ma xëy danaa ko taalifaat baaxe ko julliti, ndax lépp a ngi ci dënn bi. Bu amee koo xamante nag dafa daas làmmiñam te jëmale ko wullu dul ñu baax ñi ci réew mi, war ngeen cee wax, ndax borom réew mi fii orma rek la fi am, ndax ñu nangu dogalu Yàlla ci moom la. Waaye njaboot gi ci wetam ñu bàyyi leen ñu daas seeni làmmiñ ku leen neex jëmale ko ci nitu Yàlla yi, jaaduwul.
Mu ngoog, Dudu Kenda Mbay moo doon jottali kaddu yi. Ñu des ba Tivaouane ba tey. Xam ngeen ne ñu ngi waajal gàmmu bi, 10 fan rek moom moo ci daal des. Ministre bu ñu denk ndox mi ak assainissement daal ne incha Allah lépp dina fa yem ci wàllu ndox, rawatina Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu ndox meek assainissement bi dikkoon fii ci Tivaouane, wër doon xool site yi, liggéey bi fu mu toll, rawatina forage bi nga xamante ne moom la ñu samp fii ci biir jumaa ji. Cheikh Tidiane Dièye gis ne xelam dal na ci lii mu fi gis.
Man maay ministre sectoriel bi nga xam ne moo njëkk a ñëw, ndax ñeneen dinañu ñëw ngir wàllu gàmmu. Kon bu Yàlla defee ngeen ñëw ni soxla nañu nangam, mu di forage bi nekk ci biir jumaa ji, état réalisé ko ak SONES, ñu ko doon def ci liggéey. Tey ñu war a jël caabi jumaa ji jox ko sëriñ. Ngeen ñëw ni ma bëgg ngeen forage boobu bokk ci patrimoine jumaa ji. Ba ngeen ma ko waxee, ma rendre ci compte président ak premier ministre, lañ ma ne naa ci def lépp lu ñu mën. Forage bu mag boobu nga xam ne boo boolee liñ ci def lépp jege na xëy na 300 millions, mu bokk léegi ci jumaa ji, nga xam ne jumaa ji mooy moom forage bi. Lépp lu ñu ci def ci këyit pare na. Camion hydrocureur ngeen soxla ci 60, 50 xëy na ngeen daan am. Nee naa leen 50 yooyu la ñuy commencé, ñu xool nu ñuy wute luñ ciy teg.
Lu jëm ci wàllu assainissement, Tivaouane am ci ay jafe-jafe, waaye Cheikh Tidiane Dièye nee na njiitu réew mi am na programme bu yaatu boo xamante ne dina ko def ci dëkk diine yi.
Ci biir cité religieuse yi day fexe ba ñi nga xam ni ci mbooloo ak ña fa jëm dana bari, ñu tàmbali def ay projets yu structurant, yu durable.
Serigne Babacar Sy Dabakh, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta, rafetlu kàddu yi nga xamante ne jib na. Nee na sax dina ñaan ngir projet yi ñu nal ngir Tivaouane lu jëm ci wàllu ndox meek assainissement bi lépp mën a sotti.
Mu daje nag ak seeni yéene ngir defar dëkk bi.
Mu dëkk ci la ñu nekkoon. Waaye mu tombeek li bunt bi gën a yaatu. Yal na leen ko Yàlla may ngeen moytu.
Ñenn ci ay techniciens nekk fii ci Tivaouane nee nañ Tivaouane li mu gën a soxla moom mooy réseau boo xamante ne dina mën a yóbbu ndoxam taw mi ak ndox yu bon yi nga xamante ne day génn ci kër yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assemblée nationale di ubbi tey ñetteelu session extraordinaire am tey ci alxamis bi. Amadou Mame Diop nag moom moo convoqué député yi gannaaw décret bi nga xam ne moom moo daal di fas ci njiitu réew mi daal convoqué Assemblée nationale tey ci session extraordinaire. Bokk na ci li ñuy waxtaanee muy projet de loi règlement ngir yorin bi ci 2022, projet de loi buy autorisé njiitu réew mi mu daal di xaatim convention ak Union africaine jëm ci lëkkaloo ba ci frontières yi ñu daal di méngoo ak Malabo ca juin 2014. Waaye tam projet de loi bu jëm ci Commission nationale bu taxaw ci ak yelleefi doomi aadama kii tamit DPG wala déclaration politique générale bu kii di Ousmane Sonko. Waaye nag motion de censure ba mun nañ ko fa tam yëkkati, maanaam daal ko fa waxtaanee ci biir session. Loolu nag mooy gis-gisu kii di Mounirou Sy, di ab constitutionnaliste. Ñu déglu ko ak Ibrahima Diamé.
Xam nga dafa am ñaari yoon yu bokkul, parce que motion de censure bi nga xamante ni moom la Assemblée nationale yëkkati pour ñu tas gouvernement bi bokkul ak lii di xew ci décret bi nga xamante ni moom la président de la République jël. Ndax président de la République, décret bi mu jël, ordre du jour dafa leer. Dafa ni dafa am ay loi yu mu bëgg assemblée xool ko. Bu paree, premier ministre ñëw def déclaration de politique générale, parce que waxul fenn ci biir ordre du jour bi que motion de censure dina am. Alors que ñee ñoom mooy assemblée bi, seen motion de censure teg nañ ko ci taabalu bureau bi ci Assemblée nationale, mu jox ko président Assemblée nationale, ñu war ko yóbbal président de la République. Léegi nag lii am muy convocation bi sew suba du impacté ci dara, maanaam du niilal motion de censure. Moo tax premier ministre bu waxee que ni motion de censure du am, xëy na am na fu mu ko teg ci wàllu politique wala ci wàllu xarañte administration, mais wàllu droit moom premier ministre amul lu mu ci mën a def, parce que ci wàllu motion de censure droit amul lu mu ko ci sedd ci cër. Li mu mën rek mooy président ni ko demal wuy ji Assemblée nationale. Dafa am motion de censure, mu ñëw toog. Su ko neexee jël kàddu wax, bu ko neexee noppi. Mais wuyu bi moom farata la te dañ ko koy laaj. Bu ko defee li président def mooy woote session, moom moo gën a gaaw, parce que ñee dafa am fu ñuy jaar, étape dafa am lu ne luñ koy toppee ba loolu mat. Kii moom day woote suba, suba ñëpp daje. Léegi nag motion de censure mën na am suba.
Ah bon?
Parce que mën na am suba parce que.
Mais bokkul ci ordre du jour bi wala?
Waaw, non, motion de censure du bokk ci ordre du jour, dañ koy soulever.
Ki Fadel Barro moom it daal mu ngay nakkarlu taxawaayu kii di premier ministre, moom mi nag di nekkoon coordonnateur mouvement Y'en a marre, waaye di président mouvement Jàmmi Gox yi. Dafa daal jàpp ne débat bi ñu ngi koy wàcce ba ci suuf lool. Waaye itam kii di premier ministre daal mu ngi naqarlu taxawaayam, ne daal fi mu bëgg a jaar gannaaw daal ba ñu tege ci taabal bi motion de censure, jëfinam daal la daal di ñaaw. Ñu déglu kii di Fadel Barro ci micro bi Babacar Fall ak El Hadj Ndiogou Diène.
Tey jii waruñu woon nekk ci débat ak querelle bi nga xam ne dañ jël lépp réduire ko ci affaire politicien. Lan laay woowee affaire politicien? Mooy déjà sur la dissolution de l'Assemblée nationale en tant que telle. Dans le fond, Sénégalais yëpp dañ koy xaar, ndax lan? Naka la ñu fexee ba mu am une cohérence entre l'exécutif ak législatif ci choix wu Sénégalais yi. Mais loolu dama foogoon ne dañ koy def ci débat bu serein, dañ koy def ci débat bu dal, dañ koy def ci ay points yoo xam ne dina nekk ay points yoo xam ne bu ñu ko discuter dina nekk ay préoccupations, maanaam njëriñu Sénégalais yi. Mais bu fekkee ne dañ ko jël réduire ko ci HCCT ak affaire institution yi nga xam ne case clientèle politique la gën a niru depuis le début, institution yi nga xam ne ban attelage institutionnel de manière générale bi Sénégal soxla, chambre yu mel noonu, débat bi ni mu ci waroon a posé, malheureusement posé wuñ ko ci. Et mais surtout biñ leen di fal, dafa am lu lëntoon xelu Sénégalais yi, mu ngi nekkoon ci affaire loi d'amnistie bi. Loi d'amnistie bi, ñenn ci waa Benno yi sax dañu waxoon bëgguñu ko, ñoom waa Pastef ci dañu waxoon ne bëgguñu ko, dañ leen ko forcé. Tey pourtant ñi dee ñi ci bëri ñoom lañ deewal. Donc bu fekkoon ne dañ jël loi d'amnistie bi proposé ko waa Benno, ne leen voté leen ko, ñu bañ, au moins on aurait compris qu'il y a vraiment une différence. Dinañ mën a comprendre que ne ok, ñii ñii bëgguñu réew mi avancé, dañ ko bloqué. Mais ñu jël débat bi réduire ko ci affaire de politicien, affaire HCCT, ñu génnaat ci loolu. Premier ministre taxaw di wax ay waxu maanaam, en fait ce que je ne comprends pas d'ailleurs mooy ban genre république la ñu bëgg a dugal, parce que bu fekkee ne benn nit mooy jug taxaw mooy décider kañ la ñuy toppatoo reddition des comptes ak kañ lañ ko dul toppatoo. Maanaam c'est-à-dire que génnoon na taxaw wax ne ministre de la justice wax na ma lii, wax na ma lee.
C'est extraordinaire. C'est extraordinaire.
Mais c'est-à-dire que est-ce que ñun dañ doon xeex pour que 2024 ñu arrivé à ce que benn premier ministre taxaw ci buntu saalam rek déclarer comme ça reddition des comptes bi dina démarrer désormais parce que dañu leen menacé de motion de censure? Loolu moo nekk déception bi nga xam ne sénégalais ñu ngi ko commencé ressentir. En tout cas pour ma part, j'attendais beaucoup plus grand que ça.
Thierno Alassane Sall di député, moom it dafa daal jàpp ne lii yëpp Ousmane Sonko rek moom moo ko waral, te loolu la bëggoon. Dafa daal jàpp ne daf fii rek la bëgg a jaar daal tas Assemblée nationale. Ñu déglu Thierno Alassane Sall.
Man mii de waxoon naa que ab jeu de dame la gouvernement bi bëgg a ubbi, boo xam ne wuure day wuure ak opposition bi. Nee na teg ndëgg sërëx pour ni waa Benno Bokk Yaakaar na ngeen supprimer HCCT ak 16. Bu ngeen ko bañee, ma am prétexte lay boo xam ne dinaa ko teg ci loxo Sénégalais yi pour dissoudre Assemblée nationale. Te xamoon nañu tamit ñooñu duñ ko def. Buñ ko defulee nag, dinañu teggi les présidents, amaa nañu teg ko seeni nit, amaa nañu bàyyee ko noonu. Lii xew nag tey jii nii, kàddu yi tamit bettul kenn ginnaaw bu ñu xamee ki ko wax. Fii lañ ko doon séentu, ndax depuis ba mu jëlee nguur gi teguwul ci constitution de la République du Sénégal, ndax bokk na ci li indi coow li lépp. Constitution dafa ne buñ la tàbbee da nga war a ñëw wax ñu fan nga bëgg a jëmee réew mi. Buñ la tàbbee premier ministre, mooy article 55 de la constitution. Waaw, xanaa kay sañ nañ la laaj, nee nañ la yow yaay chauffeur bus bi wala yaay pilote avion bi, fan nga ñu jëmee bala ñuy dem foo xam ne du foofu la ñu bëggoon. Article 55 de la constitution, moom mu bañ, mu ne du ko def, xanaa teg ay conditions am, ay chartam. Assemblée fekk si ko ci kaw charte yooyu, voté changement règlement intérieur. Waaw kaay, mu ne déet, du ma def loolu, waaye damay leen di woo sax pour ngeen supprimer HCCT ak Conseil économique, social et environnemental. Donc loolu provocation la ci bëggoon, te xamoon nañu bu fekkente ni gars yi topp nañ ko ba teg motion de censure, moom dina ne motion de censure bu am. Xaw ma nag ndax natt na ci histoire du Sénégal ak situation Sénégal, wax yi muy wax yi wax yu graaw la, loo xam ne haute trahison la. Bu ko ci président jàppale tamit, ñoom ñaar ñu ngi bokk ci haute trahison, parce que article 87 bu leen may ñu mën a dissoudre kii bi, ci constitution bi la bokk. Doole boobu doon nañu ko seeni kenn, ay élection moo leen ko may. Waaw, xanaa bala nga ne 87 ne 86. Article 86 dafa ne mun nañ ko woo moom assemblée def motion de censure. Constitution nag du këram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Am na lu bees ci mbiru Mama Aïcha Ndong ki ñu ci nag joxari boon baaraama tuuma di xaytam daal mujj nañ ko bàyyi ci dogalu procureur de la République, ndax daal dañoo jàpp ne yëf yi daal dese na leer. Autopsie ba tey daal dafa jàpp ne li tax mu daal di ñàkk bakkanam, yëf yi taxu ko leer noonu yëpp, waaye itam terewul njabootam di wéy di laaj yoon def liggéeyam. Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw bi mu defee 8 fan ci loxoy enquêteurs yi, ki nga xam ne nag moom lañ doon tuumaal ci faatuk Mama Aïcha Ndong daal dinañu koy bàyyi mu ñibbi këram, bu ñu sukkandikoo suñu ay xabaar. Loolu nag mu ngi am ginnaaw ñaari retour de parquet yoo xam ne xale bu jigéen bi daal dina koy am. Guddik altine ak talaata yépp mu ngi ko fanaan ci commissariat bu Dakar Plateau. Muy foofa di bar ñi nag saa su nekk daf doon wax ne lii ñu koy tuumaal la moom laale wu ci. Rapport bi nga xam ne nag moom lu médecin légiste bi daal di joxe woon di xam ne nag ne faatu gi nag kenn mënta wax lu ko waral, ndax nag yaramu way dawlu wi dafa commencé woon a yàqu. Ba léegi ni nag li waral réer ak faatuk Mama Aïcha Ndong kenn xamagu ko.
Njaboot gi di wéy di sàkku yoon mu daal def liggéeyam, même bu fekkee nag ki nga xam ne moom lañ ci doon tuumaal nekk ab xaritam te it di jàng ci benn centre de formation professionnelle ci Bargny, daal dinañu koy bàyyi. Enquête bi nag dafay daal di wéy. Néewu Mama Aïcha Ndong nag daal dinañu koy jox njabootam. Ki nga xam ne élève la woon ci classe quatrième bu CEM bu Bargny, mu ngi génnoon këram nag 25 fan ci weeru août wi ñu génn. Dañ ko yónni woon nag ca boutique ba. Booba la ñu ko mujjee gis ba ñu leen yëgalee nag faatoom. Ab néewam nag ñu daal di koy gis ci ab bërëbu ndox boo xam ne moo nekk fu soriwul dara terrain mboot. Muy nag faatu goo xam ne dafa indi naqar wu rëy ci Bargny. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu waxtaanee leneen. Lii nag di taxawaay ñu yëngu ci wàllu sport, culture ak yeneen. Li ñu nag bëgg mooy Pikine ca Mali bu Ndakaaru nag demal boppam ci wàllu administration. Ñi ko nag taxawal daal bëgg nañ fa ab camp sapeur pompier, ab commissariat central ak yeneen. Daouda Gueye ci micro bi, Babacar Fall.
Lettre plaidoyer bi nga xamante ni ay doomu Pikine yu bari ñoom ñoo ko signé. Am na ay jàngalekatu université yoo xam ne ñenn ñi ngi fii ci réew mi, ci université mel ne Dakar, université Anta Diop wala boog université bu Ndar, ca Canada ak ca France ak yeneen réew yi bitim réew yi. Am ci tamit ay ñoo xamante ci làmb ji la ñuy yëngu, ku mel ne Eumeu Sène, ku mel ne Jacob Balde, ku mel ne Boy Niang, ku mel ne Babacar Balde ak ñoom seen. Waaye itam am ñoo xamante ni ci wàllu culture la ñuy yëngatu, ku mel ne Mamadou Saim Diop, ku mel ne ki nga xamante ni moom mooy Leuz Diwaan gi, di ay artiste, compositeur, acteur culturel. Ku mel ne it ñu mel ne itam ay jàngalekat yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew mi. Am itam ñoo xamante ni ay acteurs de développement lañ, am itam ay juristes. Maanaam daal Pikine la, Pikine en miniature, ndaxte ku nekk ci li nga yëngu. Waaye li leen boole moom mooy plaidoyer bi nga xamante ni càkkuteef la jëm ci ministre de l'intérieur, jëm ci ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, ngir Pikine am li ñu tuddee souveraineté administrative. Bu ñu waxee loolu nag, li ko waral moom mooy Pikine 1952 la juddu, moo jur Géejawaay, moo jur Kër Massar bu yàggul. Waaye Kër Massar booy xool, le 2 bii passé, le 2 août, ci lañ doon inauguré seen caserne sapeur pompier. Pikine amul caserne sapeur pompier. Li fi am mooy ñaari centre secondaire d'incendie et de secours. Ñu bëggoon Pikine am caserne sapeur pompier pour sécurité waa Pikine. Ñu bëggoon tamit préfecture Pikine bi nga xamante ni ma nga fële ca Géejawaay, ñu ñëw tabax ko fii ci Pikine, ci wetu arène nationale bi, des na foofu suuf. Waaye itam Pikine amul commissariat central, te loolu lu doy waar.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, bismillah.
Aca Seydou Nourou, xibaaru tàggat yaram yi ñu dal di ko door rek football ak lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Niki démb nag la ñu daal di door li nga xam te ne moo di première journée bi ci wàllu résultat ca Moroni. Foofu Comore moo fa daal di dalal ñii di waa Gambie, waaye dañoo daal di match nul, un but partout. Tanzanie moom itam ci dëkkam daal di match nul ak waa Éthiopie, zéro but partout. Libye moom itam dafa daal di match nul ca dëkkam diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa Rwanda. Soudan ñoom nag démb dañoo daal di am ndam seen dëkk seen digg ak ñi di waa Niger, 1-0. Leneen li nga xam te mën nañ ko ci wax itam ci wàllu programme ni ki tey jii moo di 19h, diggante Algérie ak Guinée équatoriale lay daal di doon. Congo moom dina daal di dalal ñi nga xam ñoo di waa Soudan du Sud. République centrafricaine tey jii ci bu 15h jotee dañu daal di jouer ak ñi nga xam ne ñoo di waa Lesotho. Ci poulu Sénégal nag, Malawi ak Burundi ñoom tey jii lañ koy daal di amal ci bu 13h jotee ci heure Ndakaaru. Sénégal moom ëllëg di àjjuma 19h diggam ak ñi di waa Burkina Faso. Si yoon woowu le sax suñu gaynde boobu ba tey ñu ngay waajal li nga xam te ne moo di seen jongante seen diggante ak ñi di waa Burkina Faso. Ni ki démb daal nañu amal seen beneen séance d'entraînement foofu ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, waaye mën nañoo jàpp ne équipe bi daal na complet, ndax kii di Ismail Jakobs daal na rejoindre li nga xam te ne daal moom moo di tanière bi gannaaw bu mu daal di signé ab contrat ci diggam ak ñi di waa Galatasaray nekk fële ci Turquie. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball di afro basket bi ñu jagleel le moins de 18 ans yi ci góor ñi. Sénégal démb ci ndorteelam dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Mali. Score bi nag 64 à 50. Gannaaw bu match bi jeexee, ki nga xam te moo leen di tàggat di Parfait Adjivon am na ay kàddu yu muy daal di yëkkati. Moom mu gis nag moo di équipe bi ndorteelu match bi la daal di laaj.
D'abord ñu sant Yàlla, ndokkeel équipe Mali bi nga xam ne dafa mérité victoire am, ndokkeel samay joueurs yi tamit. Joueurs yi tamit joxe nañ ñu mën. Sax dañoo yéex a dugg si match bi, loolu quoi. Waaw, dañoo yéex a dugg si match bi. Léegi xam nga basket, comme ni ñu koy basket rebond la, basket moo surtout rebond la ak lancer franc. Foofu mooy def différence. Boo xoolee ñun, ñoom rebond jël nañ suñu 23 rebonds, dugal ci 19 points. Après au niveau des lancers francs, ñoom ñu def 22 sur 29, ñu def 9 sur 19. Donc boo xoolee loolu rek, différence bi nga gis ne différence foofu la daal, foofu la gën a kii, parce que rek il faut reconnaître tam ñoom dañuy dominer si taille bi, dañuy dominer si duel, surtout.
Suñu jeu d'abord, lan moo nekk suñu force mooy jeu rapide. Mais pour nga jouer jeu rapide, il faut nga mën a jël rebond bi d'abord, dem jouer en jeu bu gaaw. Dem nañ suñ benn défense, gêné na leen, gêné na leen, mais lan moo nekk suñu problème mooy dañuy ñëw ba ay -6, ñu négocier, ñu négocier, ñu def.
Sénégal, gannaaw ba mu lajjee démb ci diggam ak ñii di waa Mali, seen prochain match nag seen diggante ak Côte d'Ivoire lay daal di doon. Côte d'Ivoire googule sax moom démb dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñii di waa Cameroun. Daal di fàttali nag googule Afrobasket ñu jagleel ko góor ñi moins de 18 ans, ñu koy amal ca Pretoria ca Afrique du Sud. Ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni ndaw yu yeewoo ca Podor ñu ngi ko doon dund. Ñoom nag ñu ngi doon réclamer ñu daal di kon bokk ubbiwaat li nga xamante ni moo di seen stade municipal. Mu mel ni que lu ñu daal dina kon bokk yemb, ndax municipalité bi ñoom daal nañoo jël dogal ngir daal di kon bokk jeexal liggéey, te nee nañ sax lu yàggul dara lépp dina daal di jeex. Ñu daal di déglu kii di Ibrahima Ndiaye, moom mu di secrétaire municipal bu commune bu Podor, ci micro Mamadou Diagne.
Stade bi daaw bu ñuy final coupe du maire la ay kaddu jëpp si xale yi ne ñoom de suñu sañoon, comme maire dafa naan tout le temps dafa bëgg waa Podor fu ñu dem si at ñu bañ sëgg, ñoom tamit dañu bëgg am football si gazon. Mun leen promettre naa leen balaa at bi jeex naa leen defal gazon synthétique. Bu doon xaalis bi rek moo koy defar, pare na bu yàgg, parce que du xaalis bi ñuy wuti buy làmb si poosam di joxee la. Xaalis bi génn entreprise bu mu dénk ko ay nit pour ñu liggéey. Lu si am lu njëkk lu si am mooy que ni bu entreprise ñoo ñu jël seen relevé toppatoo xool yëpp, lu ñu njëkk nemmeeku mooy que ni terrain bi fu mu nekk moo gën suufi ak tali bi. Su nga ko defee noonu gazon synthétique, ëllëg si biir bu ñu pavé, lu mu taw si biir ndox si rogaade dafay dugg si biir, day inondé gazon. Donc fokk ñu yëkkatiwaat niveau terrain ba mu sëpp tali bi. Loolu fu ñu prévoir moins de 1000 mètres cubes gravier pour remblayer, ñoo ngi presque à 4000, 5000 mètres cubes. Loolu remblayage boobu moo jël temps ba ñu génn délai bi. Mais soo demoon léegi daa fekk ni loolu romb nañu foofu. Léegi ñoo ngi def ay sillon, ñoo ngi dugal ay tuyau. Am na ay xale jóg nañu ñaxtu nañu, ñoom ñu ngaan ko xale yi di foo. Bu ñu saisiré xamal ñu waxtu football bi jot na, bëgg nañu football te stade bi pareegul, nu ñuy def? Ñu leen kaay ñu waxtaan. Bu ñëwee toog ñu waxtaan, ñu xamal nañu ñoom am na ay terrain yu nekk ci biir dëkk bi, mën nañu football, mais bu ñu football foofu fokk ñu fay ay gendarme dem foofu assurer sécurité bi, fay ñu fay fakk yóbbaal fakk sapeur fa ñu nekk foofu, fokk ñu fay ay sécurité, fokk ñu fay arbitre, fokk ñu fay lii. Te loolu ñoo ko doon jëlee ci xaalis paasu stade. Maire mu leen xayma leen loolu lu mu toll, ñu xayma ko mu nekk 640 000. Maire mu leen gannaaw loolu man jox naa leen 1 million, ngeen def ngeen organiser. Mu des final tombé stade bi pare, ñu ñëw jouer suñu final stade bi.
Ok, kon mbokk Seydou, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Mu ngoog Cheikh Tidiane, xibaar ñeel caada yi dañ ci ànd ak kii di Fama John.
Dal leen nag jàmm. Écomusée bu Jaxaw daanaka yàqu la def, bâtiment ba ràpp na ba tax na ñun ñu bëri ñëwatuñu fa, moonte ay objet yu am solo yoo xamante ni day wane aada ak cosaanu séeréer ñoo nga fa. Ñu ànd ci Aminata Goudiaby.
Écomusée bu Jaxaaw nag, boo fa duggee, ñu ngi fa exposé ay objets yoo xam ni ancien roi du Sine moom moo ko moom. Da nga fa gis itam ay mbir yoo xam ni day wane di symboliser aada ak cosaan bu Sine. Birane Ba moom mooy conservateur écomusée bu Jaxaaw. Weeru février bi passé lañ ko nommé officiellement.
Objet yoo xam ne ay objet authentique lañ, yoo xam ne suñ maam yee ko doon jëfandikoo, ak ay photo bu Sine, ak doon représenté forge bi ak le culte bi nga xam ne moom lañ doon adoré, mooy ñi nga xam ne dañuy tuuru loo xam ay image yoo xam ne ay image saltige la, ay ndombo yoo xam ne ndombo ñi doon takk la bu ñuy dem xare.
Bâtiment bi nga xam ne nag fa la écomusée bi nekk dafa tuuti, isolé, te itam màgget na loolu, amul lenn loo xam ni moom moo fa mën a attirer nit. Moo tax itam visiteurs yi luñ fay dem bëriwul.
Fréquence bi amagul doole bu lool. Chaque année dañuy recevoir des élèves. Fekkee manifestation am na, nit ñi dañuy dem visiter foofu noonu, mais taxul nit ñi bëri.
Fi mu ne nag ñu réhabilité loolee nga xam ne site historique la te itam culturel la, ñu ne fi mu ne lu war la. Am na sax ay jéego yoo xam ne jot nañ ko cee def, buñ sukkandikoo ci conservateur écomusée bu Jaxaaw, Birane Ba.
Melokaan boobu nekkul melokaan lu parce que moo ñu dugal même ci li ñuy topp di wax di bind. Même à maintes et maintes reprises interpellé nañ ko ci. Am na ci ay démarches yu muy def pour la rénovation ba même am na une mission bu fa ñëwoon, une mission conjointe formée par le ministère du tourisme ak de l'économie, ñëw def si fa visite, xool, jël engagement pour ñu rénover l'écomusée.
Defaru écomusée bu Jaxaaw nag projet la boo xam ni ancien conseil régional bu Fatick moom moo ko amoon, ànd ci ak ancienne région administrative Poitou-Charentes. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, nguur Sénégal nag nee na dina taxaw, nee na dina defaraat lépp lu site historique fi nga xamante ni moo di Sine. Écomusée bu Jaxaw kon ci priorité yi la bokk. Bu weesoo salle exposition ba, li nga xamante ni moo di tabax ba ci boppam la nguur gi di defaraat. Fanta Kane mooy directrice ba, ñu déglu ko ak Aminata Goudiaby.
Écomusée bi, lors du dernier conseil présidentiel bi ngeen dégg te le chef de l'État en son temps, le président Macky Sall, présidé ko, c'est le seul projet bi nga xam ne moom lañ teg ci seen tableau yi pour financer ko pour la région de Fatick.
Projet culturel, je veux dire, c'est la réhabilitation totale de l'écomusée de Diakhao, parce que xam nañ Diakhao li mu représenté ci patrimoine dans la région de Fatick. Mais nous avons en plus de ça un autre partenaire, c'est le ministère du Tourisme, qui a décidé de passer à la réhabilitation d'une partie. Dans un premier temps, ils vont prendre en charge la salle d'exposition parce que dafa tuuti niveau boobu. Le ministère du Tourisme a décidé moom it de réhabiliter la salle, et non seulement de réhabiliter cette salle-là, mais en plus dolli beneen salle, parce que espace dafa ndaw, pour ñu am beneen annexe. Donc ce sera deux salles qui vont présenter maintenant les éléments du patrimoine de Diakhao et de toute la région.
Jërëjëf Aminata Goudiaby mi taataan kàddu yi. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyee organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenikaay yi.
Dencand ak Malal Junior Diagne.
Jërë ngeen jëf. Yóbbante galgal ubbu lamb. Aha kay, boobee daa fekk mu bañ a doon galgal doomu séeréer bu fekk baax ca Njagañaaw. L'Observateur ni caxabal bi Diomaye Faye caxabal ñii di député Assemblée nationale yi démb, caxabal la woo xam ne mën naa dem top 5. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Chine gëmu dem fa mission d'état, foofee la xaatime ab décret ngir dindi ndombal tànk kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Ñaar ñooñe nekkatuñu kon njiital kër yi di Conseil économique, social et environnemental ak HCCT. Loole di tontu woo xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko tontu lank ndaare gu ko Benno Bokk Yaakaar ak seeni député lankaloon votel projet de loi bi ca Assemblée nationale. Groupe Futurs Médias bi mu ni xamal ni kon foofee ca Chine fa la Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegee ay jéego ngir fexeendi kon ba galgal lii di motion censure bu gaa yëkkati woon ngir daaneel Sonko ak gouvernement wam. Le Quotidien moom ni kuy weddi ni Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye, xoolal jëf ji gaa yi jëf démb ci bopp nguur gi. Journal bi ni gannaaw décret yi mu jël ngir tekki ndombal tànk Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye roof na geneen galgal député ya, ndax kon da leen a sant ñu daal di woote ci nu mu gënee gaaw ab session extraordinaire ngir saytu yeneen i ponk, te yooye ponk dafay tax kon ba gaa yi duñ mën a taxaw benn yoon ci lii di seen motion de censure. Laas ni ko ñett du bëre ñaare mën kenn. Loolee moo tax ba Bassirou Diomaye Faye lëkkaloo ak kii di Ousmane Sonko jàpp tànk kii di waa Benno Bokk Yaakaar, xëcc mu toog ci suuf. Laas ni waa palais ak waa primature dañoo kon bokk menn pexe, mooy ku leen ko rokkos ñun dobin la ko ku bu ñëw ku demaat. Bés bi Le Jour ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo sol mbubbu pompier ngir wàllu ci nu mu gënee gaaw, ci nu mu gënee wóor kii di Ousmane Sonko. Journalu groupe Futurs Médias bi ne xale njaga ñaaw bi koor Mari Xoon Faye ak Absa Faye wañe ni góor la gu bëri feem, góor la gu bëri salañ-salañ, ndax kat dafa yëddu ba xool bu baax a baax constitution bi ni ca puqeet article 44 teg ko ci kaw taabal ji ngir fay motion de censure bi, ni Ousmane Sonko nag faaw nga dem dóor sa DPG ca pencu ndaw réew mi. Sud Quotidien moom ni politique pire la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëfee démb, ndax nag dafa daal di kon teg ci taabal député yi ay yeneen loi yu ñu war a rectifier ngir joyanti kon doxalin bi ci Assemblée nationale ak réew mi. Waaye loolee mu leen sant itam dafay doon paaka ñaari boor, ndax dina tax ba gaañi duñ mën a sëgg benn yoon ci loolee di motion de censure. Sud Quotidien ba léegi yëkkati kàddu jox Thierno Bocoum, député bi, ni li mu jàngatee jëfup Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du lenn lu dul ay gone yu nekk ci bopp nguur gi di fowee nguur gi ak institution am. Source a moom ni lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye baatre rek, Ousmane Sonko kupp na ko, ndax nag moom premier ministre démb ma ngay xabaar waa Sénégal ñi daanu door ci bu yàggatul dara topp gi ñu topp ñi di ñu tuumaal ni dañoo luubal alalu réew mi. Sonko ne gars yi dootuñu génn Sénégal, dañ leen topp xool seen alal fu ñu ko jëlee, leew na am leewul. Képp koo xam da nga ca def lu dëppoo ak yoon, daanu teg yoon sa kaw, bu jaree dugal kaso nu yóbbu la nungu siin. Ba noppi nag moom Ousmane Sonko teg ca di tegal ay ndëgg sarax député yi di koy woolu ca Assemblée nationale, mu ni bu leen yàkkamti, maa ngi ñëw te ba ma yegsee dal seen kaw. Tribune ak L'Info di wax kon bras de fer bu dox diggante kujje politique gi ak nguur gi. Journal Tribune nii kan ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko moom moo war protocole ba ñu signé woon ca Cap Manuel. Journal L'Info ni ko li wérte wóor mooy koppari Sénégal yu ni dañu ko luubal, suufu Sénégal bi ñu dañu ko luubal ak yeneen i xeetu mbir yu ñu gisoon ci gouvernement bu Macky Sall te njàpp.
Ni kon leerul moom Ousmane Sonko kitaabu na démb ni daanu ko leeral ba mel ni midi Banjul ak i sondel. Li leer nañ ñi ba mel ni midi Banjul ak i sondel mu ngi ni fàng ci xëtu L'Observateur. Xoolal waa ji dafa amub coro di bëgganteeg moom ba takk taxaw, ndeyam ak baayam jël ndaw sa may ko rakkam bu góor. Loolee moo tax ba waaji wutu bi yat jàpp baay ba ak ndey ji, wulli leen a wulli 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 ba nu nooy nepp dem hôpital. Waa lii ndax mbëggeel jar na ko?
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyee organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Malal Junior Diagne. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi foofee lay buuree. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Ci kanam penco incha Allah. Asalaamaaleykum.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soxna yu baax yi te jàmbare, amuk taalibe, bëgg Sëñ Bamba, yaakaar ko, doyloo ko, di soxna yu Tuubaa ca kanam yi nekkee ci diaspora bi ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru. Yaatal, dajale ñépp, yokk jokk jote ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi. Bés bu am solo boobu samedi.